Waxal boppam ni Yàllaa ko ko may, bindal ko boppam. Lu jiitu muy dem tukki bi, wax na may yi ko Yàlla may, waaye bi mu ñibbisee nag, li mu wax ni loolu la ko Yàlla may te bind ko te kenn mësu koo dégg ci àddina, mayu toll noonu moom rek la ko Yàlla defal. Loolu bëgg nañ bu baax a baax nag nga indi ko, ndax yow wax dëgg Yàlla ku la dégg xam ni loo wax ci sëñ Tuubaa rek da ngay indi bayitam. Moom day nettali rek, sëñ bee waxal boppam, jaloore du rafetee borom moo koy nettali boppam. Cheikh Sadibou Touré.
Sant Yàlla bu baax. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amaat mbégte lool. Serigne Touba. May yëpp la ko Yàlla jox. May yëpp la Yàlla dajale xëpp ko sëñ Touba. Loolu la sëñ Touba wax. Xussu mawaahibal kiraama turra la daa taxarrubi kafaani sara.
Wallaay wax nga dëgg.
Sëñ Touba nii mu mel, faw Yàlla may ko. Déggoo la mu waxoon. Seex ma Tidiane Serif gërëm na ma. Radiya ni sibtuhu Tidiane alay ridwaanu mu biitul jaani. Abdou Khadir Jilaani gërëm na ma. Radiya ni sibtuhu Jilaani alay ridwaanu lesi alaani. Asan Sazali gërëm na ma. Radiya ni sibtu Abul Asan alay ridwaanu yu xalidu Asan. Ñeenti saaba ya daroon Rasulullahi, Babacar, Umar, Usman, Aliyu gërëm nanu ma. Radiya ni xulafaul arba xusuri dal muxarabin al mutba. Yàlla gërëm na ma, Rasulullahi gërëm na ma, waax lu badirin ñu ngi may gërëm. Radiya ni laaw wa rasul wax lu badirin waataani suul. Boo demee ci ngir yi, ngir yi ñeent lañu. Danga naan ngirum Malik, Shafii, Abi Hanifa, Ahmad Hanbal. Cheikh Ibrahima Niass ca Kaolack, bàyyi Serigne Abdoulaye Niass, bàyyi Serigne Adi Niass, bàyyi Serigne Modou Mamoun Niass. Sëñ Modou Mamoun Niass day jàmbaar. Gàmmu gi mu mujj gàmmu, boo demee Kaolack nag woo laal bëgg koo jënd, ñu ne la sëñ Modou Mamoun jënd na ko, def na ko ci gàmmu gi.
Mamoun Niass.
Baayam Cheikh Ibrahima Niass al Kaolack yi
Radiyallahu taala anhu.
Dafa bind téere bu ñu wax Ruul Adab, moom la njëkk bind. Ba mu koy bind 21 la am.
Allahu akbar.
Réew mi yuuxu, at yu toll ni nii bind téere, kii de kenn melul ni moom. Baye Niass ne kaca njaareem day at yu gën a néew sama at yii la am bind téere.
Te
Baye Niass a wax lii. Xat qaalaha fi haazal majalil amjadi xadimu taaha malikiyul ahmadu.
Malikiyul ahmadu.
Xadimu taaha.
Xadimu taaha la ko tuddee.
Baye Niass nee na.
Xadimu Taaha.
Serigne Touba mooy xadimu taaha.
Ndeysaan.
Mooy liggéeykatub Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ne almaliki yu booy lijjanti man ngir la Sëñ Touba dox, neel almaliki ngiru Malik. Ñu ne ko kookoy kan? Mu ne Ahmadou Bamba laa bëgg a wax. Ngiru Malik.
Xaadimu Rasul.
Sëñ Touba nee na dama cee yëngu ba Malik ne ma ngir maa ngi jëlal, jox naa la sama fiq, may naa la ko.
Ci sëñ Tuubaa.
Aw rastani fiqa imaamil maliki alay ridwaanu karimul maliki. Sëñ Tuubaa ne ma làmb ngirum Shafi yaa ko dara. Shafi ne ma sama ngir ak sama fiq jox naa la ko. Nafaxte nii lii kunte bil manafi wa qutta lii fiqa imaami Shafi. Abi Hanifa, sëñ Tuubaa ne ma yërnu ngiram, yërnuy mbiram. Mu ne ma jarul yërnu, li ma yoroon yépp jox naa la ko. Wajaxte lii min ka mini latifa wa xutta lii fiqa Abi Hanifa Ahmad Hanbal. Sëñ Tuubaa ne ma yërnu mbiram, mu ne ma jarul yërnu, jox naa la li ma yoroon. Yaa xayra xaayidin xamidin xumida wa xutta lii fiqa imaamil ahmada. Kenn rek des ci, muy kan? Muy Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa
Sëñ Tuubaa jàkkaarloog moom naan ko man zanna annaka tuakil basara wal jinna wal malaka lan yubasara aka siwaaka xayru min al wara wa anta xayru man ilayhi sawara madda ilayka laaw fatlan saara kama ilayka xaada ma lam yasara matuka ajasa lasi tafakkura amala ya xayra basirin sakara daawtu lillahi aliyil basara Wal jinna anta xayran basara. Rasulullah ne kooku kan la? Ñu ne ko ki nga sàkk woon ci Yàlla ngir mu liggéeyal moo jël xalimaam samp ci daam di wax ak yow. Rasulullah ne maa ngi koy dégg. Sëñ Tuubaa wax ak moom: man sakka fi kan ibni Abdallahi Muhammadun nuru wara falaay hada rasulullahi maalam yaxlam ila lasi xaatabo bi kalimi muhammadun fardun yafuqu tasniya wa faaxa jaman wala daay muxniya man sanna anal muntaqa mislul wara fa huwa xumrun xalboo maanu wira darajatul muxtaari ibil mursili bi axtilaaw darajatul rusuli.
Muhammadu nuurul wara fallahi illa alladi xaatabahu bi kalimi lay wa huwa humrun
Ne Rasulaay téye sama loxo ne ma loo bëgg bëgg naa, loo bañ bañ naa. Sëñ Tuubaa ne ko nangu naa. Aqsamtu billahi inni li nabi abadan xillun wa ibun wa ma baaw ya baaw bokkut ak nabiyunal Mustafa xayrul wara xaradi fii kulli sayin wa ma ya baaw wa baaw. Ñu ne Sëriñ Tuubaa téyel sa xalima, li la Rasulaay wax musu koo wax kenn. Loo bëgg bëgg na, loo bañ bañ na, loolu rëy na. Téyel sa xalima. Mu ne loolu taxumaa jóg. Jëlaat xalimaam samp ci daaji jàkkaarloog Rasulullaay. Maa tawajjuha asayal baaxi sulara dina sappi watti baaxi xussu bi matil Mustafa Muhammadin xayrari dayin maa fatil samadi Muhammadun mumajjadun muammalun mufaddalun mujammalun mukammalun Muhammadun afdalu xalqilaay mutiyu xuwa mutiyu laay dawa xulubal mutaqina baaxi bi xayraari ardi watti baaxi. Ne Rasulullaay téye sama loxo.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dañ ma daan jox ma di la jox, kaay ma yóbbu la ci ki ma daan jox ma di la jox, kooko jox la.
Muy suñu borom.
Ne Rasulullaay téye sama loxo.
Cey.
Ne ma topp ci ginnaaw ñu wuti Yàlla. Sëñ Tuubaa ne ma xam ne ci Yàlla laa jëm, ma tàmbalee bàkk Yàlla te yegguma ca moom. Allahu baaxin karimun waahidun samadun aadin badiun xadirun wawa muxtadiru lawa sama wala raadi wala waaw kama lawul wara wala rasiya wal xadaru lawa fuadi wa jismi sakiran wala woo. Di ko bàkk, di ko bàkk ba yegg ci xuwal ilaahu huwa rahmaanu munfaridan wa rahimu lazi ma sub subtuli wa aba. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla entré nu ci saalam, saalub Yàlla. Sëñ Tuubaa ne ko fa Yàlla recevoir, boo wàccee jamono dëgg ma bëgg. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ko am sab saal da nga koy mébale, te saalub Yàlla ba sama xasaay yi lañ ko mébale.
Cey Sëñ Tuubaa.
Kitaabati taduuru taxtal arshi baynal kiraami abidin sil farsi.
Laa ilaha illa.
Sëñ Tuubaa nee na ci saal bi laa toog, Yàlla ubbi néegu biir bi ne ma yegsil. Sëñ Tuubaa ne ma jàkkaarloog Yàlla nan ko anta lesi lakal wujudu wal xidam Yàlla ya rahmaanu sabit lil xadam lakal baxaa walakal muxaalafa abiyaaka bila muxaalafa lakal xiyaamu walakal wahdatu ya rahimu qablil xarqa fi xidmati ya anta lazil xudratu wal irada laka faquri nafa wal ifada. Yàlla ne ko yegsi nga. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla ne ces kun fa yokkoon jox ma, ma yaakaar damay barkeelu,
Cey.
ma barkeelu ba ku ko delloo. Yàlla ne ma yóbbul, yaa ko moom. Diftul karima la si yuxri bikun abadan wan waawina fii Tuubaa xataana. Yàlla ma ne géej gi ak li ci géej gi terale naa la ko, jiiri ji ak li ci jiiri ji terale naa la ko. Diftul karima la si fil bari karamani wal bari isaaxali bil faydi quraana. Sëñ Tuubaa nee na keroog la ma Yàlla jox lu dul jeex, keroog la ma Yàlla jox lu dul jeex.
Lu dul jeex.
Yajuudu li jawaadu maa laa yanfadu wa kullu maxluqin siwaaya yanfadu.
Maa laa yanfadu. Walaay wax nga dëgg. Dëgg la.
Yàlla jox na ma lu dul jeex, mbindeef mu dul man da nga jeexal, waaye man dootuma jeexal.
Wallahi dëgg la.
Mais Cheikh Sadou, léegi nag lii la Cheikh Anta laaj léegi, kàddu googu mooy demuk sëriñ bi ci géej gi